Hello everybody. Sama gaañu baax yi, seen jigéen la Ramu, seen xarit moo fi ñëw tey fas yéene nag won leen ni ma toogee suppu yeel bii nii. Waaw, lii tànki xar la, xar bu ndaw bi mooy lamb bi, moom laa use ni ma sànni si tuuti yàppu xar. So dinaa leen won ni ma ko toogee step by step, ba pare fas yéene ko nag continuer ko yépp nag si wolof nag pour suma wolof subscribers yi, xam nga ñoom tamit ñu mun a njëriñoo si suma vidéo si. Nañ dugg si vidéo bi incha allah. So comme ni ma leen ko waxee woon, suppu yeel la ñoo tooga. Soo bagage yu ciy dem yépp moo nekk ni. Soo eele xar baa nekk noonu, boobu xar bu ndaw bi la, waaw, la mooy lamb. Den nga am foofu noonu kawbele. Waaw, man suma pepper soup dama si dee saani tuuti kawbele parce que daf ko dee jox cafka bu neex. So moom laa am foofu noonu. Eel bi raxas nañ ko bem set wicc ak ndox bu tàng ak xorom. Léegi fii nii moom lifin la, lii kii la, yàppi xar bi. Dama si saani tuuti, den nga am yeneen léjum yi tamit yu siy dem. Soo nga am céleri, den nga am céleri moom mun nga faa ñàkka bañ a def. Soo ko amutee mun ngaa use, naka la tuddaati sax, green peppers. Waaw, mooy kaani bu dijja bi, bu mag bi, mooy sweet pepper bi boo xam ne safut kaani at all. Mun ngaa use boobu noonu, mun ngaa def li ñu ngi xob tamit bu bari. Soo loolu kaani bu dijja la. Den nga am bii nii tamit, bii tamit kaani la, comme nga ni kaani tubaab bi. Waaw, waaye moom safut bu baax comme scotch bonnet. Den lele spring onions la, nga am carotte, nga am pompiteer, nga am tamaate bu dija. Den maa ngi si saani tuuti magi. Waaw, man moom mag magi moom dañ yàgga wax dëgg pour tàggatoo magi moom lu jafe laa nekka. Waaw, soo ma am laaj bu sakkan, ma am garlic, ma am liñoŋ bu weex bi ak bu xonxa bi. Waaw, soo léjum yaa nekka ni. Léegi nag ñu dem nag léegi si suñ spices yi. Soo nga am foofu noonu mooy pink salt. Pink salt moom mun nga ko amee daanaka si supermarket yu bari fu mu nekk ni, B&M sax dañ ko dee jaay soo nekkee si UK bi. Nga am black pepper, den lii nii moom kii la, vegetable seasoning pour ñoo xamante ne ñu ngi bugg a bàyyi xorom beeg jimbo bi. Waaw, boo ko buggee wàññi rek mun ngaa def vegetable seasoning bi kese. Den loolu thyme la. Den man dama si saani tuuti dark soya sauce. Waaw, moom tam dafa am xorom nag. Soo lii sea salt bi la, mooy xorom bu dija bi, saf la def. Den loolu garlic la, chop garlic. So lii mooy all the ingredients yuy dem si suñ kii bi, suppu yeel bi. Léegi nag nañ dem nag su nuñ koo toogee, because eelu kii bi, lamb bi moom dafa gaaw a ñor. Waaw, man looloo tax ma sopp ko. Dama daan tooga kaw bele lu bari, waaye depuis bu ma traayee bi moom bii rek laa dee gën a tooga fu mu nekk nii, parce que léegoo léeg nga bëgg a tooga reer bu gaaw, xam nga nama sup nii. Soo mun ngaa jël bii nii, mooy lamb leg bi, dafa gaaw a ñor ba bugg a dee. Waaw, moom amut baxal baxal yu yàgga yooyu. Soo dama fa saani tuuti xorom rek, den def fa ndox bu yem bu ko baxal, moo kaaw bele bi moom laa teg nii pour ñu bax. Soo bu mu baxee bax dem ba nga xam ne am na about 20 minutes fu mu nekk nii, léegi nag dama si yokka kii bi, ndawal bi, ndawali xar bi moom laa siy def ni bi ko moom tamit dafa gaaw a ñor tuuti. Soo bugguma mu bax moom itamit ba bàyyandeku. Soo maa ngi ko si yokka fu mu nekk nii. Waaw, léegi fu mu nekk nii ndekam suñ ndawal baa ngee bax. Soo léegi dama dem si beneen side bi nii rek di kii ferej kii bi, léjum yi. Soo li céleri bi day dogat dogat ni. Céleri moom dafa baax torop, moom dafa baax si xol bi torop. Waaw, man depuis bi ma demee ba xam njëriñ bi moom, wax dëgg dama ko dee def si suma tooga yu bari yoo xamante ne dafa jël spring onions, xam nga, ol liñoŋ. Céleri dafa baax torop. Waaw, ngeen try ko tamit seet, ñu ne dafa baax torop si xol bi, dafa defar xol bi. Soo léegi moom laa ferej noonu. Den li ma ferej nii mooy kii bi, spring onions bi, mooy liñoŋi xob bi. Soo dama ferej yëpp aat ko suma blender bi, because dañ ko ñëw blend si ba kii ba mokka, waaye du mokka xub tamit. Soo léegi lii nii lifin la, red onions bi. Waaw, mooy liñoŋ bu xonxa bi, moom itamit saf la def, dafa neex ba bugga dee. Soo moom lay ferej ni, ma ferej bu weex bi tamit yépp ma aat ko si suma blender bi. Léegi bi ma ferejee yooyu ba pare, ma kii ferej dogat dogat kii bi tuuti, jinjeer bi. Jinjeer tamit lu baax la si suñ immune system bi, wax dëgg dafa defar yaram, dafa baax torop saka si ay socc yi leeg feebar yi leeg flu yi leeg yooyu noonu, baax na si torop. Léegi ma ferej kii bi tamit, garlic bi.
Moom lay ferej nii moom itamit yëpp, jël ko aat ko si kii bi, si blender bi. Waaw, garlic moom mooy laaj. Waaw, den léegi kaani yi ma leen doon woon bi chili pepper la, am na ñu koy ooyee jalapeno pepper, moom itamit neex ba bugga dee la def. Den ma ferej kii bi, suñ kaani bu dija bi, mooy scotch bonnet pepper bi, moom it benn doom rek laa siy saani. Léegi ma ferej sama tomato yi tamit, moom itamit ma aat ko si blender bi.
Doolu jamfata, doolu beteyaata, doolu warata. Miiroo be doolu la, adi hekat miiroo te doolu la.
Léegi li ma see aat nii rek mooy kii bi, black pepper bi. Waaw, mooy poobar bu mokka bi. Poobar bi man bu dija bi laa dee jënd, maa ko dee blendal suma bopp parce que moo ma gënal yu powder yuñ dee def si paquet bi. So lii pink salt bi ma leen wonoon noonu, moom laa ci aat nii si blender bi. Den ma aat si vegetable seasoning bi tamit. Waaw, mooy tudda vegeta seasoning. Den dama si saani tuuti thyme tamit. Thyme tamit lu neex la tamit si ndawal. So dama si def tuuti, den ma kii ko, ma blend ko. Waaw, comme ni ma leen ko waxee, duma ko blend nag ba moo ko rup rup rup, dama ko blend tuuti rek, mel ni luñ wol si gina. Soo ko am sa gina kuur rek, mun ngaa use boobu noonu tamit. Waaw, nga blend ko. So léegi suñ ndawal fu mu nekk nii nag baax na ba mu ngi commencé nag ñor tuuti. So léegi dama si aat suñ mixture buñ blend earlier, moom laa ciy def nii.
Fombe kelani bi moolu be n fee. Ni moolu be fee, loole be ba fo ye se wondi. Wayo ni moolu be fee, muna loole.
Léegi buñ defee loolu ba noppi, li ma si yokka nii rek mooy pompiteer bi. Waaw, pour pompiteer bi tamit mun a ñor. Soo xooli naa ko, raxas ko ba mu set, moo carotte bi. Soo maa ngi siy def carotte tamit. Den léegi maa ngi siy sànni ay dogiti sa céleri. Waaw, sànni ko noonu rek mu tumbaaleeg moom rek du ñor di dem. Léegi li ma ci wis nii rek mooy kii bi, garlic, chopped garlic bi. Den ma def kii li naka la waate sax, def fa magi. Magi bi moom mun naa ko faa woon a bañ a def sax wax dëgg, parce que yeneen seasoning yëpp dafa ànd ak xorom. Waaw, soo léegi ma dëpp ko nag, ma bàyyi ko mu bax tuuti ba ca kanam. Gis ngeen ko fii, suñ affaire sàngee bax fu mu nekk ni moom kay daanaka ñor na sax. Waaw, leen ma sànni si suma kii bi, red chili pepper bi. Waaw, mooy jalapeno pepper bi, tubbal ko fa noonu rek pour kuy lekk rek. Soo buggee extra heat ngay toj. Den maa ngi ci yokka tuuti dark soya sauce, tuuti rek, parce que moom tam dafa am xorom te bugguloo sa soup bi mu ñëw xorome. Soo tuuti rek laa si aat. Den yëngal ko nii rek tuuti rek, bàyyi ko. Soup bi nag doo ko bàyyi ba mu ñeer, parce que soup lañ wax, soup warut a ñeer, soup daal dafa war a ndoxi. Waaw, nga gis ne boo ko lekk ak mbuuru dangaa jël di kii rek, xooj sa mbuuru rek jël di lekka. Soup moom wax dëgg warut a ñeer, soup dafa war a kii ndoxe. Waaw, xanaa nga ko bugg a lekk ak leneen de, na le see nga bugg a koo lekk ak maalo, den mun nga koo bàyyi mu gën a ñeer. Waaw, waaye boo ko lekk ak mbuuru ni mu mel nii rek baax na nga teggi. Soo man fii laa yemale suma tooga bi. Waa, ma jël teggi. Guys, fu mu nekk nii nag suñu soup bi pare na. Fu mu nekk nii ma ne ko suppi eelu xaar bi, waa, pare na. So mi ngi nii ma yekka nii si boor rek, daal di sànni coriander leaves yi, moom laa si sànni nii pour rafetal ko. Léegi nag si side bi fële ni le maa ngi fa am baguette. Waaw, baguette bi mooy kii bi, tàppalappa bi, tàppalappa bu gàtta bi. Num gàttee nii noonu la safee neex, gàtta saf la def te neex. Waaw, moom rek laa koo lekkee nag. So soup bi nag neex na, oyof na te gaaw na. Wax dëgg nii dul ingredients yu bari, bagage yoo am si sa biir waañ, si cupboard bi foofu rek moom ngay use, sa spices yeeg doo fa mun di am doo rek ngay jël sànni si yu em rek, mu neex ba bugg a dee. Waaw, soup bi nag moom oyof na, diisut. Soo ñam boo xam ne la baax na torop si mag, baax na si mag, baax na si xale yi. Danga wàññi kaani bi rek su ko xale yi di lekka. Waaw, ba pare baax na tamit si jigéeni wasin bees, lekka yi lee baax si ñoom ndax am dafa gaaw a wiral biir. Soo jërë leen jëf si seetaan bi, ba beneen yoon incha Allah.